Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Léegi fii fu may duggee ak yow mooy actualité làmb, ndax ñu ngi waxtaane combat Modou Lo ak Boy Niang depuis bu mu amee ndam ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Léegi ku ne xam na ne Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène, ñoom ñoo bokk ay adversaire. Kenn mënatu ci dara. Par force dañu bokk ay adversaire, dëkk bi même endroit, bokk ay adversaire. Tey ñoom ban genre comportement la ñu war a am ci seen biir, seeni mag am ko, ba yenn jafe-jafe duñ ko am ci loolu noonu?
Waaw, mais tout à l'heure dama posé benn question, nga wax ma problème de les 100 %. 100 % nga ma wax sànq. Donc ñoom sax dañoo dépassé 100 %. Ñoom dañ ne 200 % lañ def. Mais 200 % bu fekkee ne dëgg la ci ñoom, kon problème warul mën a am foofu Pikine. Bu dee 200 % yi dëgg la ci ñoom, bañ koy sosal wala bañ koy taxawal dëgg la ci moom, amul problème war a am diggante Pikine, Ama Baldé ak Boy Niang.
Très bien.
Parce que muy Ama Baldé mënul lekk wërsëgu Boy Niang, Boy Niang mënul lekk wërsëgu Ama Baldé. Am na nag ay problème d'intérêt yu am. Mais Conflit yooyu bu amee, ñoom ñoo créé loolu, du ñëw gas, du ñëw daje.
conflit d'intérêt.
Nañ daje waxtaan, toog waxtaan. Bu baax solution day am.
Wallaay dëgg.
Mais bu toogul waxtaan, solution du am te dafay ñaaw. Ba ci guerre yu ngand yi ngay gis yëpp, mujj dañuy mujj a toog waxtaan, guerre ba jeex. Kon li nga xam ne moo am Pikine nii nii nii, bu fekkee ne ñoom tooguñu wax, day indi ay problème. Parce que xaalis fu mu dugg rek, fu mu dugg coow am fa. Xaalis a mel noonu, surtout nag xaalisu làmb daa bëri coow.
Ñan ñoo ci war a jiitu loolu noonu pour ñu organiser ko ba benn problème du am? Ñan ñoo ci war a jiitu?
Bi ci njëkk dëggoo la si war a jiitu. Bi ci njëkk dëggoo la si war a jiitu. Jules Balde.
Jules Baldé, Abdou Bakhoum.
Abdou Bakhoum, Mansour Diop, Bourkhane Wade. Waaw, parce que ñooñu actuellement ñoom ñoo ŋànk, ñooy kilifa xale yi. Ñoom tey waroon na fekk ñu coow, parce que coow li bëri na de. Coow lu bëri lañ nekk fi mu nekk nii. Ñi naan kee da ko war a jël, kii waru ko jël. Bu defee lii nangam, coow li fa bëri. Mais coow nag gis bu amee nii, na mag ñi teel a daw gàttanu coow li, fexe ñoom ñu toog waxtaane ko, fay ko. Ba ëllëgee lu ci am rek, ñëpp dañuy am compréhension. Mais loolu bu amul nii, di nga fi dégg coow ci luy.
Ndax jàppoon tey waa kër Ama war nañ mën a am tolérance tey bàyyi Boy Niang mu dem bëri ji? Parce que Ama Baldé, dégg nga interview bi nga xamante ni Bira Sène defoon na ko, mu dëggalaat ko tey que ni Ama Baldé Gris Bordeaux lañ njëkk a bëri. Tant que amul 3 mois, Gris Bordeaux du am droit jëli beneen adversaire. Mais bu wéree, moom Gris lay njëkk a bëreel. Ya gëm jàppoon ni tey waa kër Ama war nañ mën a am tolérance, sauver combat boobu noonu, Boy Niang bëre, ah, résultat bu fa mën a jógee tamit, après ñu bëre Modou Lo.
Waaw, mooy damay dellu si waat rek si li ma jóge mujjee wax nii rek. Kii Lamine, il faut que c'est forcé waxtaan am. Il faut que forcé mag ñi daal di toog waxtaan. Buñ toogee waxtaan rek, solution dina am. Parce que yaa ngi wax tolérance, yaa tu parles de tolérance, mais tolérance boobu mënul am tant que ñoom tooguñu. Buñ toogee nag, tolérance mën na am, mais buñ toogul, ku ci nekk da ngay xëcc intérêt ba la nga intérêt ba ngay gis. Parce que nag ah, nga toog sa kër ka ñu indi avance 50 millions. 50 millions du ay caaxaan. Kër gu muy dugg pour nit delloowaat ko. Waaw, yombul. Waaye mais nag si kaw bu ñu ko waxtaanee, day du doon dara, ñu xam ne affaire àdduna la, day jeex. Te ñoom ñaar ku si nekk mënoo lekk sa wërsëgu morom. Man de noonu laa ko gisee.
Bu waxtaan amul, combat ba taxaw, kon gëm nga ne mën na indi coow?
Bu ñu waxtaan, ah, ñoom de ay waa Pikine moom ay nandite lañu. Ñoom daal ay nandite lañu, ay magu nandite lañu.
Ay nante mbaaru.
Waaw, ay magu nandite nag.
Fi coow li jëm dañ ko gàttanu rek. Buñ ko gàttanoo, coow mun na bañ a am. Waaw. Man de noonu laa ko gisee, sama njàngat la.
Combat Modou Lo Boy Niang, jàpp nga ne làmb ju neex?
Non, loolu combat du ko gën a neex, parce que ñaari bërekat lañu aussi. Ñaari bërekat lañu te Modou, gars yi namm nañ ko, bëgg nañ ko gisaat. Te boo xoolee combat yi mu mujj a bëre yëpp, combat am du yomb, day xeex, day bëre, tu as vu. Boy Niang aussi actuellement am na, mu ngi ci confiance, parce que maa daan Balla Gaye, am na confiance bu muy def ci yow. Donc combat ba bu taxawoon, combat dàq ko. Combat tamit Modou Lo Ama Baldé bu taxawoon it Beneen la, waaw, day c'est-à-dire.
Loolu beneen. Mais Modou war na mën a bëre ñoom ñaar ñëpp. Bëre kii mois de juin.
Waaw, mais loolu normalement jëloon na avance su Luc Nicolaï la ñu wax, mais bu fekkee ne jël na ay avance, kon làmb jooju dina am.
bëre keneen ki
Pour man, bu fekkee ne problème amu ci. Su ma jàppee ne diggante Ama Baldé Modou Lo problème amu ci, que muy Boy, muy Luc Nicolaï, muy Modou Lo, muy Ama, amu problème amu ci, non, dañuy bëre ji. Ah, man la mënu ma jox des millions avance te loolu làmb jooju am, loolu mënul ne.
C'est impossible.
Loolu mënul nekk. Kon il faut que ñu bëri lii nii am ni nag circonstance la. Ci ay kii gaañu na, kële gaañu na, kii day xaar, kii du ma xaar, nangam yooyu moo indi problème bi. Mais man je pense que ne ku encaissé avance su mbër, avance promoteur, di nga ko bëre.
Modou Lo Boy Niang, làmbu xale ak mag la wala jàppoon ni làmbu mag?
Non, du làmbu xale ak mag.
Même génération.
Même génération bi la rek. Làmbu xale ak mag mooy ki ngay magee 10 ans, 15 ans. Ki ngay magee 10 ans, 15 ans mooy làmbu xale ak mag. Mais ñoom ñaar magante wuñu yooyu. Ay morom la ñu. Ah, xëy na Modou nag moo njëkk a fël, moo njëkk a feeñ, mais ñoom ñëpp même génération bi la.
Welma Boutique, la bière des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.